Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. Wa mina nnaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa ma hum bimu'minin. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu al-azim. Wa rasuluhu nabiyul karim. Nabiyyuna Muhammad. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalina wal akhirin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an qutbil aarifin wa imam as-siddiqin mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad at-Tijani wa khulafa'ihil muhtadin wa ahli tariqatihi al-faa'izina ar-raabihiina, amma ba'du. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci suñu jotaay bi weesu ci Saxiixu Imaam al-Buxaari rahimahullahu ci Kitaabul Ilm, gisoon nañu baabu fadlu man alima wa allam, buntu ngëneelu ki nga xamante ne moom moo xam ba pare xàmme, ba pare di jàngale. Gisoon nañ ci xadis Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu taala anhu, ci misaal bu am solo bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon. Xadis bi nga xamante ne waa Kuufa ñoom ñoo ko solo woon ba noppi, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu taala anhu doomam jële ko ci moom, moom mu jële ko niki noonu sëtam jële ko ci doom jooja. Gisoon nañu xadis bi nga xamante, maanaam gisoon nañ tam buntu bi nga xam ne moom mooy wax ci raf'il ilmi wa zuhuril jahl, maanaam buntu yëkkati gi ñuy yëkkati xam-xam ak feeñ gi nga xamante ne moom la réer di feeñ, maanaam moom la réer di noot bu féete kaw. Gisoon nañ ci wax ji nga xam ne moom la al imam Rabi'a ibn Abi Abdurrahman waxoon ne laa yanbaghi li ahadin indahu shay'un min al ilmi an yudayyi'a nafsa. Yelloowul ci kenn koo xamante ne am na lenn ci moom lu ne fa moom ci xam-xam ci muy neenal boppam wala boog muy doyadal boppam. Loolu gisoon nañ tamit ne gisoon nañ ci xadiis Sayyidina Anas bi radiyallahu taala anhu bi nga xamante ne moom la Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne inna min ashrati saa'ati an yurfa'a al-ilmu wa yathbuta al-jahlu wa yushraba al-xamru wa yazhara az-zina. Ma bokk na ci mandarga yi wane ne àdduna léegi mu tukki mooy ne dañuy yëkkati xam-xam ba noppi saxal réer, ba pare ñuy naan sàngara, ba pare njaaloo feeñ. Loolu bu amee rek mooy ne ah, xaaral, àdduna léegi mu tukki. Gisoon nañ tamit maanaam xadis boobu ñi ko solo ñi ñoom ñooy waa Basra. Gisoon nañ xadis bi nga xamante ne tamit moom mooy ba tey waa Basra ñoo ko solo, waaye bii tamit dafa bokk ci rubaa'iyatu Musa imaam al-Bukhari. Naam, voilà, bii exemple la ci, tout le temps dañ koy fàtte préciser. Bii bokk na ci rubaa'iyatul imaam al-Bukhari, ndax Musaddad ibn Musarhad moom moo ko solo, moom mu jëlee ko ci Yahya te mooy ibn Sa'id al-Qattan, moom mu jëlee ko ci Shu'ba mooy ibn al-Hajjaj ibn al-Ward al-Ataki Abu Bistam, mu jëlee ko ci Qatada te moom mooy ibn Di'amat as-Sadusi, mu jëlee ko ci Anas, Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu, annahu qaala, mu ne mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci mandarga yi wane yawmal qiyaamati léegi mu ñëw mooy xam-xam tamit maanaam day néew, maanaam ngir leeral ne li ñuy wax ne yëkkati xam-xam mooy du ne ñi kenn dootul amati xam-xam, waaye dafay néew, dañuy raar ba nga xamante ne nit ñi dañuy toog dëkk lëmm wala am réew duñ ci gis boroom xam-xam, maanaam ba tax nit ñi duñu xàmmee ko lan mooy xam-xam ak lu dul xam-xam. Ak li nga xamante ne moom mooy mandarga itam moom mooy kon réer day daal di noot, njaaloo feeñ, tasaaroo, waaye tamit jigéen ñi bëri. Maanaam loolu tamit wax jooju dafa am solo parce que le fait que njaaloo di tasaaroo ak jigéen ñi bari, te ba nga xamante ne 50 jigéen ngay gis kenn rek ku leen di taxawu ne fi ci góor, loolu day faral di bari njaaloo. Maanaam réew moo xamante ne jigéen ñi dañoo nekk ci situation de précarité, loolu souvent day tax njaaloo bari, ndax ne jigéen ñaare du ñëw rek di njaaloo noonu. Loolu góor moom daf koy def par plaisir, daf koy def tamit parce que dafa jàpp ne loolu day wane ni moom vrai góor la. Waaye Ak yu mel noonu, waaye jigéen du ko nangu, maanaam jigéen du ko nangu. Moo tax problème yi ñuy dégg ci télé bi temps yi, di ko gis mu tasaaroo, loolu xaqiiqa yu rëy yu màgg la feeñal. Maanaam loo xamante ne naka jekk yéefiir yi dañoo booloo woon takkoo jàpp ne dañ koy xeexee l'islam, waaye Yàlla feeñal xaqiiqa boobu. Mooy ban xaqiiqa? Mooy ne benn, parce que déjà buñ ne balance ton porc, mooy ne kon porc baaxul déjà. Loolu benn xam nañ ko, parce que lu tax ñu tànn porc ci biir ñi ci des ñëpp? Léegi loolu benn la. Ñaareel bi ci des moom mooy le fait que ñuy wax ne jigéen dafa war a, maanaam, ñuy kaas, te jigéen ñi rek ay kaas. Maanaam kon loolu moo lay wan ne jigéen ñi niñ jàppee noonu, parce que mboolem li ñuy kaas, bu doon jigéen ñee koy def, góor ñi duñ kaas. Maanaam ci gàttal, bu fekkente ne nit ki du yéeféer, gëmut Yàlla, amul dara, amul benn valeur bu muy défendre bu koy teree loolu. Mais jigéen buy ñëw di la tappaas buñ bëri, mais sincèrement loolu ñoom puukare lañ koy def. Mais jigéen bu ko góor ñi dee def loolu, loolu moom lay gis ne moom da, voilà, doxul. Moo tax dafa am, moo tax jigéen su njaaloowee souvent li ko ko yóbbee lenn rek la, soit dafa amul ba pare di am intérêt bu muy wut ci keneen ki, wala mu ragal, maanaam mu ragal a ñàkk nit ki, mu njaaloo parce que dafa ragal a ñàkk nit ki, daf ko bëgg a téye, soit wala yu mel noonu, mais jamais mu jóg di njaaloo noonu par plaisir. Loolu jigéen ñi duñ ko def. Beneen bi ci des moom mooy preuve la aussi ci valeurs yi l'islam di prôner, parce que masalan tey, jigéen moom moo naan, xam nga tey bu ñu waxee ne àjjana uurul ay ne yaa nga fa, te duñu wax góor ñi, nga gis jigéen ñi di kaas. Mais fii mu toll, lii mandarga preuve yi nii, lii événement yi day tegtale lu tax borom bi, maanaam xikma bu rëy bi nekk ci Alxuraan, ci le fait que borom bi subhaanahu wa ta'ala di tudd uurul ay nii kese te du tudd wàllu góor ñi. Lu tax? Parce que jigéen doo xamante ne day, maanaam góor moom mën nay bànneexoo ak puukarewoo ne am na jigéen ñu baree baree bare ñu mu nekkal. Mais jigéen du tedd boo xam ne ku am valeur la, da ngay gis day tànn tout le temps ñi nga xamante ne ñooñu lay nekkal, te moom su boo ko xoolee kenn rek la mën a nekkal. Ngir ne maanaam jigéen du nangu maanaam ànd ak noblesse ak honneur ba pare góor ñu bari di sëy ak moom, loolu du ko nangu. Alors que góor dana nangu loolu, góor amul problème boobu. Beneen bi ci des mooy ne te moo tax ngay gis langage man ci tubaab bi, je me sens sale, maanaam ndax dafay yëg ne njaaloo naag kii, njaaloo naag kee, njaaloo naag kee, donc elle se sent sale finalement. Terme boobu doo ko dégg ci góor ñi. Doo dégg góor ñi ñu tëdd kii, tëdd kee, tëdd kee, tëdd kee, tax mu ne dafa yëg ni dafa sale. Déedéet. Maanaam loolu doo ko gis ci góor ñi sax. D'ailleurs loolu am xeetu puukare lañ koy def. Maanaam yooyu yëpp day wane ni xaqiqatan, maanaam dañuy dëppoo woon ci di dañuy xeex l'islam, waaye subhaanallah, ay événement ñoo feeñal ne maanaam ñoom ñëpp ñu mooy wane ne li ñu nekkee du noonu et que l'islam moo am dëgg. Beneen bi ci des nag, te boobu aussi amaan na ci lañ jëm, mooy lan? Mooy le fait que ñu ne léegi, ah, kon que góor comme jigéen amatuñ droit léegi tappaas ko, amatuñ droit wax ko nangam, boo ko defetee nag léegi de nangam moo la ciy fekk. Mais loolu ñun loolu lañ mës a wax, jullit ñi, loolu islam loolu la mës a tëral. Mooy bu góor ñi bu ñuy ba, mais tamit jigéen ñi nag foofu nag lañ fàtte, mooy ne jigéen ñi nañu comporté woo noo xam ne góor ñi duñ leen tappaas. Point boobu nag lañ fàtte, waaye daañ ci ñëw, ñoom daañ ci ñëw, parce que obligé mënuñoo jàpp ñëpp dugal ci kaso bi. Sinon, parce que il faut mu am ñu nekk ci dëkk bi di liggéey ak di doxal dëkk bi. Maanaam comme que mbir mi ñëpp mënuñoo jël ñëpp dugal ci kaso bi, donc dinañ ne, ah, finalement pour équilibrer mbir mi, nañ ni jigéen ñi yéen ndege leen moytandiku di def luy tax ñu leen di tappaas. Bu boobaa daañ jëm ci loolu. Voilà, ba pare beneen mbir bi muy indi mooy dañuy dem ba ni léegi góor ñi ak jigéen ñi bu ñu jaxasoo, parce que comme que loi bi lii la wax, te pour mën a def lii il faut lii am, góor ak jigéen ñi léegi bu leen jaxasoo. Maanaam loolu obligé. Maanaam kon ñu gis ne solution bi daal mooy li Yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dégg nga, gisoon nañ ci kon xadis boobu, ñu gisoon nañ tamit baabu fadlil ilmi, buntu dooleek xam-xam. Waaw, gisoon nañ ni wuute na ak bu njëkk ba bi nga xam ne foofu la waxoon baabu fadlil ilmi tamit, waaye foofu ngëneel lay tekki, fii yokkute xam-xam lay tekki. Te gisoon nañ ci xadisu Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, boroom xam-xam bu mag boobu ci l'islam, Ak boroom ne Abdullah Ibn Umar doomam radiyallahu ta'ala anhu moo ko solo, ak li nga xamante ne moom mooy gisoon nañ ko ci jotaay bi weesu ci yaatal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gént gi nga xamante ne moom la géntoon doon naan meew, ba nga xamante ne muy génn ba ci, maanaam mu fees dell meew ba ci wey, mandite gi fees ba ci wey, ba pare mu la ca des mu jox ko Seydina Omar radiyallahu ta'ala, mu firi loolu xam-xam. Gisoon nañu ci tàmbale woon ci ba, gisoon nañ baabu al futya wa huwa waqifun ala dabbati wa ghayriha, maanaam buntu di joxe fatwa, maanaam mooy di leeralal nit ñi fekk yaa ngi war dabba, maanaam mooy dabba te ak leneen lu dul dabba, maanaam ngir ne day jàngale ne fatwa boo koy def, maanaam mën nga koo defee ci circonstance yu ne, nga toog, nga taxaw, nga tëdd, ngay dem fenn, et cetera, maanaam fu nit ñi soxlawee ci nga leeralal leen seen wàllu diine, maanaam amul protocole bu bari, maanaam laajul protocole bu bari daal. Waaw, loolu gisoon nañ ci hadith Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma ci hajjatul wadaa bi ñuy laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saa yuñ ko laajee mu ne garaawul, amul problème. Gisoon nañu tamit ci tàmbali woon nañ ci buntu baabu man ajaabal futya bi isharatil yadi war ras, maanaam buntu ki nga xamante ne moom mooy wuyu fatwa yi, waaye di tontu ci fatwa yi, maanaam ci laaj giñ ko laaj ci wàllu diine, waaye muy junj ak loxoom wala boog ak boppam. Maanaam xadis boobu gisoon nañ ci xadis bi nga xam ne moom mooy xadis bu njëkk bi, mooy xadisu ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Basra. Xadis bi tamit waa Basra ñoo ko solo. Mawlaana Ibn Abbas tam radiyallahu ta'ala anhuma waxoon nañ la ne ci yëla jotaay ne la nekkoon na kilifay Basra, maanaam nekkoon na qaadi bi foofu. Comme que kon bu boobaa dañuy gis ne ñoom ñëpp waa Basra lañ. Xadis bi nga xamante ne dañoo laaj day ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni, dañ koo laaj, waaye saa mu def siiñu baaraam, maanaam loxo, pour wane ni non, loolu garaawul, garaawul, ah, voilà. Beneen bi ci des mooy xadis bi nga xamante ne moom la ñu mujjee gis, mooy xadis bi nga xam ne moom mooy mi ngi ko jëlee ci sëriñam al-Makki ibnu Ibrahim, mu ne qaala axbarana Hanzala ibnu Abi Sufyan an Salim an Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne dinañu ñëpp xam-xam, maanaam dañ ko yëkkati, daañu tamit feeñal réer ak fitna, maanaam réer ak fitna yi daañ bari. Ba pare alharj dana bari. Alharj mooy rey, moom mooy rey rek. Voilà, day tekki tamit comme niñ ko kii, maanaam ndax baat la boo xam ne cosaanam mooy cosaanam farisi la, maanaam ci làkk perse yi la mooy cosaanam. Moo tax saxaaba yi radiyallahu anhum ba mu ko waxee ni ko luy harj, ndax day tekki rey, mooy rey, reyee rey gu bari, waaye day tekki tamit mooy coow lu bari, maanaam ak moom mooy ak mbamb, day tekki ak mbamb ak coow lu bari, mooy cacophonie, nga xam ne kii day wax lii, kii wax lee, kii wax lële, kii wax lee, ñu bari waxandoo ba nga xam te ne dëgg gi day commencer réer. Moo tax bi ko saxaaba yi radiyallahu anhum laajee waaw loo namm ci baat bi nag, mu ne leen xanaa nii, rey reyee gu bari. Voilà, dégg nga, nga xam ne nit ñi dañuy dee, parce que harj bala ñu koy wax il faut que maanaam dee gi nit ñi di dee di dee te duñ xam lu leen rey. Kii reyee ji du xam lu ko tax muy reyee ji, kii dee du xam lu tax ñu rey ko. Ci lañ koy tuddee alharj, mooy hécatombe en fait. Voilà, nga xam ne gars yi dañuy ñëw ci réew rek massacrer. Maanaam boo laajoon gars yi troupe yi lan moo tax ngeen di massacrer ñii, ñoom dañ na xamuñu ko, parce que tout simplement ordre lañ jëlee ci kaw rek, mais xamuñu lu tax. Voilà, ñi ñuy rey it boo leen laajee waa ñii loo leen def yéen bañ leen di def lii, dañ naan ah ñun de xamuñu ko, dañ jékki-jékki rek gis gars yi ñëw di ñu rey, jeex na. Te loolu fu coow lu bari am, affaire bi mbamb mi ëpp bari, souvent ay reyante yu mel noonu dafay faral di am. Léegi nag insha allahu taala ñu daal di gis suñu xadis bi nga xamante ne bu ñu xoolee xadis bi ñu nar a gis nii, njàlbéen gi moom ak xadis 84 ñoo nuroo. Ñoom ñoo nuroo, te moom mooy mu daf ne xaddasanaa Muusa ibn Ismaïl, gisoon nañ ko, te moom mooy at-Tabudhaki. Xaala moom mu ne xaddasanaa Wuhayb, moom tamit gisoon nañ ko, te moom mooy Wuhayb ibn Xaalid ibn Ajlaan al-Baahili, mawlaahum rahma Abu Bakr al-Basri, moom it gisoon nañ ko. Moom mu ne qaala xaddasanaa Hisham, te moom mooy Ibn Urwata ibn Zubayr ibn al-Awwam ibn Khuwaylid al-Asadi radiyallahu ta'ala anil jami', ñu koy dàqantele Abul Munzir, dañ koy wax tamit Abu Abdullah ak Abu Bakr. Mi ngi gane àdduna 61e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na ñu wax 60e, waaye mi ngi génn àdduna 144e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. An Fatima, te moom mooy soxnaam, te moom mooy Fatimata bintul Munzir ibn Zubayr ibn al-Awwam, maanaam doomu, parce que al Munzir frère la ci Urwa, maanaam mooy kon doomu baay, maanaam doomu baayam la, maanaam frère am la, doomu cousin am la, maanaam moom mooy Fatimata bintul Munzir. Moom mi ngi, moom Qurashiya la radiyallahu ta'ala al madaniyya al asadiyya radiyallahu ta'ala anha, nga xam ne siqatun siqa, siqatun siqa la, tabi'iya madaniya la radiyallahu ta'ala rahmatullah alayha. Mu ne an Asma, muy maamam, maanaam boog muy yaayam plutôt, Asma bint, non, non, maamam la, maamam, ndax Asma al Munzir mi baayam Asma, maanaam muy baayu Hisham, moom mooy ak di baayu Urwa, maanaam ko, maanaam al Munzir bi baayu Fatima, bi nga xamante ne moom ak Urwa bi baayi Hisham bi borom këram, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, maanaam mooy sayyidat Asma bint Abu Bakr radiyallahu ta'ala anha, te moom mooy Asma bint Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anha, ñu koy dàqantele zaatu nitaqayni, ngir ñaari ceinture yi, maanaam nga xamante ne am ngir kaala gi nga xamante ne moom la daggoon xotti ko def ko ñaari ceinture ngir takk li nga xamante ne moom mooy lekk yi ak naanu yi nga xam ne moom la doon yóbbul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sayyidina Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu ca xuntu. Maanaam moom ñu koy dàqantele Ummu Abdullahi, moom tamit comme kan? Comme Sayyidat Aïcha radiyallahu ta'ala anha, ndax moom amoon na par contre doom ju tuddoon Abdullahi, moom moo leen mag, maanaam mooy Abdullah ibn Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu ta'ala anil jami'. Moom mi ngi génn àdduna 73e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu ne wax na 74e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi gàddaayoon dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon, ñi bokkoon borom ngëneel yu mag yi, borom xam-xam yu kawe ñi nga xamante ne di jàngale nañ lu bari jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu, noonu lañ ko jëlee tamit ci yeneen i saxaaba yu mel ni seen baay Sayyidatna Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakr ak sëram muy Sayyidat Aïcha radiyallahu ta'ala anha. Moom moo magoon Sayyidat Aïcha radiyallahu anha. Waaye mu ne qaalat, nee na ataytu, dikk naa Aïchata, mooy Sayyidat Aïchata radiyallahu ta'ala anha, di soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisoon nañ ko, ummul mu'minina radiyallahu anha ardaaha, nga xamante ne moom mooy borom xam-xam bu bari ba, di borom jàngale yu rëy, moom rek moom mooy jigéen ji nga xamante ne solo na lu ëpp 1000 xadis ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne solo na lu tolloog 2210 xadis, 2210 xadis nettali nañ ko, yu jële ko ci Sayyidat Aïcha radiyallahu ta'ala anha, mu jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom nee na Sayyid, nee na ba mu ko dikkale, wa hiya, fekk tusalli, muy julli. Kon isnaad càllale gi, maanaam kon ci benn kër la jóge, mooy kër Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, li ko dalee ci Hisham, ndax Hisham dafa jëlee ci soxnaam Fatima, nga xam ne ñoom ñoo bokk, ba pare ñoom ñii ñu jëlee ci seen maam Sayyidat Asma radiyallahu anha, mu jëlee ko ci Sayyidat Aisha radiyallahu ta'ala anha, nga xamante ne kon xadis bi xadis la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci waa kër Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Moom mu ne dafa ñëw, damaa fekk Sayyidat Aisha radiyallahu ta'ala anha, wa hiya, fekk moom tusalli, muy julli. Fa qultu, ma ne fekk booba, xadis bi dinañ ko gën a indi insha Allah, dañ ko gën a gis ci salaatul kusuuf, maanaam ci foofu insha Allah taala imam al-Bukhari rahimahullahu taala dana ko indi, indiwaat na ko ci ay bërëb yu baree bare, mais foofu daañ ko gën a gis ci yaatal. Nga xamante ne dafa ñëw fekk nit ñi di julli, maanaam fekk ñu liñ naan dañoo jàpp jant bi, maanaam bu ndax benn yoon dong la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mës a julli julli boobu, mooy ñu ne jàpp nañ jant bi, te moom mooy juróom-ñeenteelu at wala boog at bi mujj ci bi mu dund moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga xamante ne ci la kon sayyidat Aisha radiyallahu taala anha ñëw, mu ne maanaam mu ñëw, kon dafa ñëw génn gis nit ñi taxaw affaire, mu mel ne mais fa qultu, ma ne ma sha'nu naas, waa ana, ma ana lan mooy sha'nu naas, mbiru nit ñi, waaw lu tax nit ñi ñëw taxaw di julli? Nee na fa asharat, mu daal di joxoñ ila sama, jëm ci asamaan si, maanaam daal di def nii, dégg nga. Fa iza, fekk rek bi ma ñëwee rek xool, gis ne an naasu, nit ñi kat, qiyaamun, ñi ngi taxaw.
Fa qaalat, nee na mu daal di wax: subhaanallah, gàcce ngàllaama buur Yàlla, subhaana, maa ngi tudd sell ak màggaay ak di seede ak dañu mboolem loo xamante ne ak wàññeeku la ci buur Allah, buur Yàlla subhaanahu wa taala. Qultu, ma ni ko aaya, ndax kiimtaan la, maanaam mooy kiimaanu Yàlla bu am ci kaw suuf, mooy jant bi ñu jàpp nii. Fa asharat, nee na mu daal di jox, mu daal di man joxoñ bi ra'sihi, bi ra'siha, ci boppam. Ay maanaam li mu ci namm mooy naam, waaw, maanaam mooy dafa def nii, dafa yëkkati bopp bi ci kaw, wàcce waat ko ci suuf. Loolu moom mooy naam, ndax bu doon déedéet, bopp bi lay tourner ci ndeyjoor ak càmmoñ, ba pare wul, ba pare def ko ñaari yoon lu mu bon bon, maanaam ci la ñuy waxee ne nee na déedéet. Waaw, waaye fii dafa nii waaw, maanaam mu daal di joxoñ ci bopp bi. Lii nag day jàngale ni kon képp, maanaam dañ ciy xamee ni bu fekkente ne nit ki day julli, bu fekkente ne mbir mu am solo dañ ko koy wax wala yooyu, mën na koo dégg, maanaam, mais loolu bu mu bëri. Maanaam masalan tey bu mu toog benn information di jàll ci télé bi, mu taxaw arrêté julli bi di déglu affaire bi jàll, masalan mbir mi mënta demee noonu. Waaye bu fekkee mbir mu am solo la te bariwul, ñu koy wax rek, maanaam mën na ko bàyyi xel, dégg ko, après mu continuer julleem. Naka noonu, waaye loolu ak wàññeeku la ci julli, ngir wàññeeku la ci toroxlu, waaye liñ ci namm mooy ne du yàq julli gi. Loolu lañ namm ci wax ji. Beneen bi ci des moom mooy ne kii julli, su fekkente ne mbir mi dafa am solo te dafa am loo xam ne dafa dañ ko ko war a laaj te léegi-léegi lañ war a lijjanti mbir mi, mu nef na ko ko laaj. Bu boobaa moom it buy tontu day joxoñ rek wala yu mel noonu. Beneen bi ci des bi nga xam ne moom lañ ciy jàngee tamit moom mooy ne bu fekkente ne dañuy julli, mën nañoo def yi nga xamante ne bëriwul, jëf yi nga xamante ne bariwul waaye am na njariñ, mooy lu demee nekk tëj buntu bi, lu demee nekk avancer dem ci beneen sàppe bi ak yu demee noonu. Wala waaw, waaye maanaam yu ndaw ndawaan yo, maanaam mouvement yu ndaw, waaye bu mu bari. Moo tax boroom xam-xam yi rahmatullah alayhim natte ko ci ñetti jëf. Maanaam boo demee ba mu nekk ñetti mbir nag yooyu tegale, loolu bu boobaa dañuy daal di xam ne jëf jooju dootul, day mën naa yàq julli gi. Rawatina fuqaha u maliki rahmatullah alayhim. Maanaam kon bi mu waxee ne déedéet, mu daal di joxoñ ci baata ci ma, fa asharat bi ra'siha, ay maanaam mu dem ci ne naam, waaw. Nee na fa qumtu, nee na ma daal di taxaw, hatta mbéte tajallaani, mu daal di may muur alxashu, maanaam lëndëmaay gi, muuraay gi lépp daal di may muur nëpp. Fa ja'altu, ma nekk asubbu di sotti ala ra'si, ci sama bopp bi, almaa a ndox. Fa hamida, mu daal di sant Allah buur Yàlla azza wa jalla, màgg na tedd na, annabi, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk booba ñoom ñi ngi doon julli, ndax booba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiite julli gi, nit ñi di julli salaatul kusuuf. Am na nag riwaaya bu nekk ci Sahih imam Muslim rahimahullahu taala buy wax ne ñeenti rakka lañ def, waaye loola maanaam yeneen riwaayat yi dañ ne ñaar rakka la. Naam, maanaam loolu li muy tekki te yenente bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon dong la ko def. Bu doon ne daf koo def ñaari yoon, dañ naan peut-être que ñaari julli yu wuute la, waaye benn yoon dong la. Waaye naam, maanaam tout dépend ci ni ñu xoolee mbir mi. Moo tax ñu naan salaatul kusuuf yi ñeenti rakka la, maanaam mooy ñeenti rakka yi nga xam ne da ngay kàbbar, maanaam en fait boo kàbbaree da ngay kàbbar, rukkoo, kàbbaraat, rukkoowaat, boo jógaatee ci ngay doog a dem sujjóoti. Maanaam loolu mu nekk ñaari rukkoo ci benn taxawaay rakka. Loolu moom moo indi ñeenti, loolu moo indi ñu naan ñeenti rakka la. Maanaam ndax rakka, baatu rakka mi ngi jóge ci rukkoo ci boppam, mooy rukkoo ci boppam. Maanaam loolu moom moo tax ñu naan ñeenti rakka la, waaye ñaari rakka la yoo xamante ne benn bu ci nekk boo defee, boo rukkooyee, maanaam benn bu ci nekk, bu njëkk bi da ngay kàbbar, tari Fatiha, jàng saar, mais saar yu gudd moo gën, comme lu demee nekk ay sóoratul Baqara wala Ali Imran. Boo paree nga daal di rukkoo, boo kàbbaree rukkoo, daal di ci yàgg ci rukkoo bi, soo nga jógaat, daal di kàbbaraat, daal di jàng Fatiha ak saar bu gudd tamit, maanaam yu gudd. Boo paree ngay rukkoowaat, boo jógaatee ci ngay doog a sujjóotaat. Maanaam loolu ngay def, nga def ko ñaari yoon. Loolu moom mooy salaatul kusuuf, maanaam mooy bu ñu jàppee jant bi mbaa ñu jàpp weer bi. Dégg nga, loolu moom moo Yenent bi nag sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon bi mu jullee, moo tax ñu bëgg mu gudd, parce que comme mbir mi day jàll, mais dañoo bëgg durant période loolu bi muy am yépp mu fekk la nga nekk ci biir julli, nga lab ci biir julli gi. Nit ñi tamit daal di julli. Bu ko defee nee na ba mu paree nag mu daal di fa hamida, mu daal di sant kon Allah bur Yàlla azza wa jalla, màgg na tedd na, annabi, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa asna, mu daal di kañ alayhi ci moom, maanaam mu daal di tàmbali xutba. Maanaam loolu xutba noonu lañ koy tàmbalee, mooy sant Yàlla, bàkk ko, kañ ko ak julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Soxlawul maanaam muy nekk tout le temps inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu ba mu jeex, après nga jàng ñetti aaya yi nga xamante ne moom mooy yaa ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, ak yaa ayyuhan nasu taqu rabbakum bi tàmbalee sourate Nisa ak ba jeexalee su ak bi nekk ci suratul Ahzab, yaa ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Maanaam ñetti aaya yooyu nga xamante ne moom la ñuy jàng, maanaam ak tàmbalee alhamdulillah nahmadu yooyu, loolu la ñuy wax naka xutbatul xaaja, maanaam xutbatul xaaja lañ koy wax, maanaam mooy ab aajo su amee ñuy def xutba di wax loola. Waaye loolu moom jamono mbir la moo xamante ne Yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf koy doon def ci buy takk sëy. Waaye moo tax ci sëy lañ koy def, waaye sinon mën nañoo tàmbalee xutba loo xamante ne du tàmbalee noonu, maanaam saa yooyu wax benn discours rek mu tàmbalee noonu, loolu Yenent bi daanu ko def sallallahu alayhi wa sallam. Du ci xutba àjjuma yi, du ci yeneen xutba yi. Boobu ci buy takk sëy la ko daan wax, mais pas buy def xutba wala muy def ay discours am wala yu mel noonu. Da daan sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam daan sant Yàlla, bàkk ko, kañ ko. Te loolu noonu noo ko defee baax na, maanaam lépp luy formule bu ñuy sante Yàlla rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek baax na. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy sunna. Maanaam sunna du comme maanaam du saa yooyu commencé wax rek ne inna alhamdulillah nahmaduhu, du loolu, dégg nga. Kon ñu bàyyi ko xel noonu insha Allahu taala, dégg nga. Waaye summa qaala, topp mu tekki ne maa amul min shay'in ci dara dara, lam akun boo xam ne nekkuma woon uriituhu ñëw di ma ko wan, illaa lu dul ra'aytuhu gis naa ko fii maqaami ci sama bërëb bi. Allah, fii maqaami ci sama taxawaay bi, xatta mbete aljannatu aljanna wan naaru ak sawara. Maanaam baat bi lii daf ñuy wan ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na lépp luy xew ba keroog nit ñi nem àjjana ak sawara, ne amul lenn. Loolu lii firnde la gu rëy rëy rëy, maanaam buy dolleeku ci liñ doon leeralee ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na yawmal xiyaamati kañ lay ñëw, ndax dafa ni fii ba amul dara luñ ma wanutul loo xamante ne wanuñu ma ko woon ba léegi. Léegi bu ne amul dara, ma min shay'in, maanaam bi mu ne maa amul ba pare teg ci min shay'in, maanaam min boobu mu ci dugal mooy wane ne xam nga bu ne woon laysa shay'an amul dara, mais le fait que mu ne maa ba pare teg ci min shay'in amul dara dara, maanaam mooy génnewul ci dara googu dara lu dul ne gis naa ko, maanaam ne léegi xam gis naa ko. Kon lépp loo xamante ne ba booba, ba bis booba wanuñu ko ko woon, bis booba à partir de jour boobu fekk na léegi wan nañ ko lépp. Mooy ne kon Yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te su laaju Sayyidina Jibril bi alayhi salaam mi ngi am ci at bi mujj bi mu génne àdduna. Xadis boobu kon ce qui veut dire que ne bi mu ne ki ñuy laaj gënta xam ki koy laaj gënta xam ki muy laaj, kon jubluwu ci woon ne xamu ko. Maanaam loolu tamit beneen firnde la, maanaam buy wane ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ko, ndax daf ne illaa lulul ra'aytu gis naa ko fii maqaami ci sama jota taxawaay bii. Maanaam kon dañ ci xamee tamit ne maanaam julli googu noonu nga xamante ne buñ jàppee jant bi ak weer, loolu ndekete du musiba, maanaam du musiba bu am, maanaam parce que mais place la, lu mbir la moo xamante ne su amee day tegtale ne moo tax mu ne aaya aaya, mu ne ko nii naam waaw, maanaam mooy ne loolu kiimtaanu Yàlla la. Kon nag loolu dañ ciy xamee ni du musiba bu dalaate, maanaam jàpp nañ jant bi wala jàpp nañ weer wi du musiba. Julli gi ñuy julli mandarga la boo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala daf ñu ciy wan ne moment boobu moment bu spécifique la pour mën a teeru ay xeeti ubbeem, maanaam ay ubbeem yi nga xamante ne moom lay ubbi waatee. Maanaam te loolu noonu li koy firndeel mooy li Yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax nii, maanaam ne amul dara lu dul wan nañ ma ko tey, maanaam ci occasion boobu. Te le fait que ñuy julli loolu tamit beneen mandarga la buy wane ne maanaam place boobu comme julli mooy jaamu Yàlla bi gën a màgg, te façon julli boobu benn façon kese la, amul beneen façon julli. Bu ñu jàppee jant beeg weer wi ndong lañ koy jullee, amul neneen looy beneen julli boo xam ne ngay jullee noonu. Loolu yëpp day tegtale ne maanaam ak nit ki dafa war a istighraq, dafa war a lab ci biir julli gi. Maanaam loolu yëpp ngir yàgg gi muy yàgg tamit ak jàng alquran bi ñu ciy jàng, boo rukkoo ay nga yàgg ci rukkoo bi lool, naka noonu boo sujjóotee ba événement bi yëpp jàll, maanaam durant événement bi bi muy tàmbale ba bi muy jeex lépp ngeen def noonu. Loolu mooy wane dëgg-dëgg maanaam ne place la, maanaam moment la boo xamante ne Dafa war a nekk moment bu ñu war a saisir pour jaamu Yàlla, maanaam ngir toroxlu ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, waaye du jëmmi musiba. Mu ne xattaa mbete gis naa lépp, xattaa mbete aljanna wa naar ak safara. Maanaam wax ji nag, maanaam moom lañ doon wax ci Maarij ji, ci al-Basir naan wa mimma ra'a al-bushra bi hukmi ittisaafihi bi dhal ismi amlaakan wa naar al-fadi'ati wa naar al-fadi'a laqad ra'a dhaaka fil mi'raaji laylan sura bihi ra'a dhaaka, wala bokk, wala wax ju mel noonu, wala laqad, wala ra'a dhaaka aydan, naka la fi mu naan bil madinati, naam ne da ko gisoon tamit ci Madina. Waaw, wa jannaati adnin wan na'ima allati hawat, wa qad kaada an yajna biha ba'da thamrati, maanaam ci wala wax ju mel noonu ne bis yawmal qiyaama kii ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci mandarga bi wane ni moom dafa melowoo turu Yàlla boobu di albasiru, maanaam ni kiy gis di daj lépp, gis lépp, mooy xadis bi. Ndax dafa wax ne man gis naa ndax benn mooy le fait que Yàlla wan ko malaaka yi ba pare wan ko sawara bi nga xamante ne dafa raglu. Te loolu noonu mi ngi amee ci guddi gi nga xam ne moom lañ ko yéegale, maanaam ci rañaan gi, guddi gi nga xamante ne moom lañ ko yéegale. Waaye nag gis na ko ba tey, ba tey tamit gis na ko ca Madina. Te bokk na ci liy wane ni gis na ko ca Madina, maanaam te mooy xadis bi. Parce que daf ni hattal jannata wan naar, ba ca àjjana ak sawara. Moo tax mais wa jannaati adnin, ak àjjana yi xéewal ya, waaye maanaam àddina boog, wan na'ima allati hawat, ak xéewal ya ca am. Ba pare, comme ni mu ñëwee ci yeneen riwaaya, daañu ko gis ci salaatu kusuuf insha Allah, mu ne waqad kaada an yajna biha ba'da samrati, xaw tuuti mu daal di ci witt ci garab yan, maanaam ci meññeef yi nekk biir àjjana bis boobu. Maanaam ndax, maanaam kon bi yenent luy yëpp, non, lii yëpp day wane màggaay yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Maanaam fa uhiya, nee nañu wahyu ilayya jëm ci man, annakum naka yéen tuftanuuna, def na leen nattu, fii quburikum, ci seeni bàmmeel yi, misla kemu aw wala boog qariban lu jege. Nee na la léegi mu ne raa, mu ne laa adri, xamatuma, ayya dhalika, ban ci ñaar yi, qaalat la wax Asma, sayyidat Asma radiyallahu anha, maanaam kon sayyidat Fatima moo ko wax, mooy Fatimata bintul Munzir, moom moo ne xamuma ban ci ñaar yii la sayyidat Asma wax radiyallahu ta'ala anha. Waaye daal mu ne en tout cas daañ leen fitnaal, daañ leen nattu ci seen biir bàmmeel yi, nattu goo xam ne kem la wala mu jege nattu bi nga xamante ne min ci bu maanaam boo xam ne day jege wa day kemoo wala jege min fitnati ci nattu almasih dajjal, masih dajjal. Maanaam masiixu dajjal xam ngeen ko, waajooju te mu kii te mu doy waar, te nar a génn mujjug jamono insha allahu taala. Maanaam bu fekkente ne natt boobu dañ koy melale, maanaam ne natt boobu day mel ni maanaam natt bi ngay am ci bàmmeel mooy moom lañ nuróole, moom lañ nuróole, parce que waxuñu ne nattu masiixu dajjal day nuróog bu bàmmeel bi, déedéet, daf ni bu bàmmeel bi mooy nuroo wala mu jege que bu masiixu dajjal bi. Moo tax ku ne la masiixu dajjal ñëw na, c'est parce que xamul li xew. Parce que bu fekkente ne bu bàmmeel bi moom la ñuy nuróole ak booba, te gis te booba gaa yi nekk guñ ci fitna yi bi xew ci bàmmeel de gaa yi. Yàlla nañu Yàlla sàmm daal. Dégg nga, nee na fitna gu mel noonu moom gu ko jege wala gu jege bu masiixu dajjal bi mooy am. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax naan kuy jàng nag suratul Kahf, parce que dafa ne bu fekkente ne fekkee naa ko moom, man dinaa toppatoo ay mbiram, man boobaa yéen doo leen jar ngeen di yëngatu ci dara. Waaye bu fekkente ne nag man fekkuma fi, moom fekkuma fi, kon nag bu boobaa li ngeen di def mooy maa ngi leen di dénk ngeen jàng juróom-ñeenti aaya, ngeen di jàng juróom-ñeenti aaya yu njëkk ci suratul Kahf. Waaw, loolu moom dana tax ba fitna masiixu dajjal du la laal. Kon nag maanaam loolu mu ne yuqaalu, ñu ne ko maa ilmuka, maanaam dañuy wax nit ki, maanaam day firi fitna boobu nu mu toll, ndax malaaka yi dañuy ñëw di ko laaj, di laaj nit ki ci bàmmeelam, dañ koy toogloo laaj ko ci biir bàmmeelam, ne ko maa ilmuka, ana lan nga xam bi hadha rajuli, ci bile waay.
Ñu fa amma mu ne bu boobaa yenent bi la ñuy joxoñ sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu beneen firnde la, maanaam buy wane ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam melul comme, maanaam génnul àdduna comme ñeneen ñi ci des. Maanaam et que yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam képp ku nekk ci biir bàmmeel daañ ko ko présenté. Xadis bi xadis bu dëgër la, wér péng, amul dara luñ ciy sikki sàkka. Te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne amul kenn ku génn àdduna, kenn du génn àdduna lu dul danañ ko teg ci bàmmeelam, daañ ma indi man sallallahu alayhi wa sallam, ñu teg ma, ma jàkk mu waa ji jàkkaarloo ak man. Maanaam bu fekkente ne kii laaj naan masalan, waaye yéen gars yi nee nañ ñoom bu ñuy wasifa wala ñuy xadara nangami nit da, maanaam yenent bi sallallahu alayhi wasallam day teew foofa. Waaw, maanaam naka lay mën a teewandoo ci bërëb yu bari? Dañ koy laaj ne ko waaw, bu bàmmeel yi bu nit ñu bari deewandoowee, nan lañ leen di laaje? Maanaam naka lañ leen di présenter doo? Maanaam loolu lañ koy laaj. Nit ñu bari bu ñu deewandoowee, naka lañ leen di présenter woo doo yenent bi sallallahu alayhi wasallam? Lu mu tontu ci loolu rek, ñu tontu ko ci fii. Maanaam bu boobaa léegi bu fekkente ne jàpp na ne manta ne moom, maanaam kon day weddi xadis bi. Su fekkente ne jàpp na ni loolu mën naa ne, bu boobaa itam ñu daal di dëggal, maanaam ñu bu boobaa itam ñu ne ko kon it maanaam mënoo koo dàq rek, maanaam ci rek mënta ne, maanaam mënta nekk gi léegi day daal di tax, day daal di tuxu. Voilà, léegi mu des ndax nekk na wala nekkut, loolu mu laaj yeneen i lay, waaye mënta ne gi moom day doxu moom, mën naa ne moom. Voilà, loolu moom léegi day daal di mën a ne. Léegi beneen bi ci des moom mooy bi lii tamit day wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ci bàmmeel bu ne dañ ko fay wane. Te loolu ba mu koy wax, loolu ba mu koy wax boobu moom mi ngi ci kaw suuf. Li muy tekki mooy ñi génn àdduna laataa moom muy toog muy làqu, ñooñu kon kan lañ leen doon wan? Ndax du yent Yàlla Muhammad lañ leen doon wan sallallahu alayhi wa sallam? Moom lañ leen doon wan, non? Waaw, kon léegi bu fekkente ne dafa génn, dafa làqu, ñuy continuer di ko wan ñi génn àdduna ñëpp, mooy ne ni mu mën a nekkee fii, ñu koy wan ña làqu, maanaam ñi génn àdduna ci seen bàmmeel yi, képp kenn ku ne noonu dong la mën a làqoo ba pare di mën a ñëw ci kanamu ñi dund fii. Maanaam possibilité yi, ñaari possibilité yi dàqonte wuñ. Maanaam loolu moom, maanaam mooy ne possibilité bii bu ma nee ne mooy beneen inverse bi mën naa ne. Maanaam te loolu amul leneen lu ko dàq. Beneen mbir bi nga xamante ne, maanaam kon yooyu, loolu yëpp kon dañ ko ciy jànge. Beneen bi ci des mooy dañuy xam ne kon ndekete si yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëmmam yu maanaam dafa tasaaroo ci univers, ci existence bi. Ba nga xamante ne fépp fenn fu nit mën a deewee, fu mu nit mën a nekk bàmmeelam, ña nga xam ne seen bàmmeel géej la wala biiru gaynde wala feneen ak feneen, ñoom ñëpp daañ leen présenter Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu li muy tekki mooy lan? Mooy fu ne foo mën a nekk ci univers bi, ci existence bi, jëmm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na faa feeñee. Maanaam te dafa fekk ne moom maanaam dëgg-dëgg ma nga fa ci jëmmam. Waaye nag loolu xaqiiqa la boo xam ne ñu baree bari da mën nañ koo wedd ngir ñàkk koo xam. Waaye lii moom maanaam suñu xadis bii daf ñuy junj ci mboolem xaqaa'iq yooyu. Nee na léegi bu fekkente ne dañ koo laaj ne ko waaw, kon waa ji loo xalaat ci kii? Nee na fa amma ndaal al mu'min, aji gëm ji, aw wala boog al muqinu, aji wóolu ji. Dégg nga, ba tey moom moo sikki sàkk, mu ne laa adri, xawma, bi ayyihima, ci ban ci ñoom ñaar, xaalat la wax Asma, sayyidat Asma radiyallahu ta'ala anha, xawma ñoom ñaar ban la ci wax. Waaye fa yaqulu, danaan, maanaam mooy ku gëm Yàlla daal te wóolu Yàlla. Xawma ban law ci wax nag, ba xam ku wóolu Yàlla la wax wala ku gëm. Waaye ala kulli haal ñaari maanaay jege wantoo nañu. Lii tamit day wane maandu te gu màgg gi nga xamante ne moom la ñu maandu. Voilà. Mu ne fa yaqulu, day wax naan, huwa, kii, kooku kii, buñ ne ko kii ku mu doon, mu gis ko danaan kii Muhammadu Rasulullah, kii mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ndawal Yàlla le. Loolu tamit beneen mbir la boo xamante ne dañ ko ciy jàngee, moom mooy ne yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam titre bi gën a rëy mooy Rasulullah, maanaam mooy ndawal Yàlla la sallallahu alayhi wa sallam, te mooy li nga xamante ne moom lañ ko war a xàmmeewe. Moo tax boo nangoo ni ah kii mooy Muhammad mu baax mi, loolu mucc loolu la. Kii mooy jàmbaar bi nga xam ne moo dàq xeex ñëpp, loolu mucc loolu la. Boo nee kii moo gën a tabe nit ñi, mucc loolu la. Boo nee kii mooy ki nga xamante ne moom mooy comme yi Lamartine di wax, yooyu mucc loolu la. Ah, li lay muccloo mooy nga ni mooy Rasulullah, moom la Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo lay muccloo. Dégg nga, kon nee na bu boobaa mu ne jaa ana, moom moo ñu dikkee, Bil bayyinaati, ci mbir yu leer naññ yi, wal hudaa, ak njub bi. Maanaam loolu da nga koy nangu ne moom mooy ki nga xam ne lépp lu mu indi dafa leer naññ ba pare nekk njub gu jub xocc. Loolu bu fekkente ne da, maanaam am na looy sikki sàkk ci li yent Yàlla Muhammad indi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dëgg la am du dëgg, wala baax nag baaxut, wala boog ñuy xool naan ndax dana dëppoo jamono sàngam ak, wala bon, loolu c'est vrai que yenent bi loolu la jàngale, mais bon, après à notre époque moom non, c'est que nañ sànni loolu fële. Loolu moom mooy jëmmi ne yow weddi nga ko. Yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nga mën a douter mooy ndax moo wax nangam wala waxu ko. Waaye bis boo d'accord ni moo ko wax ba pare nga sikki sàkk ci, nekk nga yéefar. Loolu moom nay leer nañ moom, maanaam ngir ne moom ay waxam dara waru ci sikki sàkka. Moom jaa ana moo ñu dikkee bil bayyinaati, ci mbir yu leer nañ yi ni mi di, wal hudaa, ak njub gi nga xam ne dafa jub xocc te du dëng mukk. Fa ajab naa, moo tax tontu nañ ci loolu, wuyu nañ ko, wattaba'naa, moo tax topp nañ ko. Waaye du ne ah saa yi moom li mu indi, man de gëm naa yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam li mu indi dëgg la gaa, mais nag bon, c'est man leneen lay def quoi, ah man leneen moom, non, bàyyi ma ma nekk ci leneen, dégg nga. Maanaam loolu ak yu mel noonu, yooyu yëpp day, loolu moo tax affaire bi garaaw, moo tax fitna bi garaaw, parce que li muy engagé, parce que foofu doo fa dem di tricher, ah. Maanaam bu fekkente ne yow nii gëmewoo ko nii, boo demee problème mën naa am, ah. Yàlla nañu Yàlla sàmm. Maanaam faaw da nga koy gëmee nii ne yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam li mu indi lépp dafa leer naññ, ba pare dafa wér péng, ba pare moom mooy njub. Waaye tamit ni ma ko xamee ne yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lii la bëgg, lii la jàngale, nii la doxale, man noonu lay def. Waaw, bu fekkente ne jàpp nga ne non, mais c'est que boo moytul boo demee foofu di nga ni c'est que, voilà, te loolu wóorul. Yàlla nañu Yàlla sàmm. Waaw, après maanaam mu daal nga daal ciy teg ne déglul, huwa Muhammad, huwa Muhammad, huwa Muhammad, maanaam huwa kii mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salaasan, ñetti yoon. Nga da wax ko ñetti yoon, maanaam nga xam ne fi mu tollu dalaa leer nañ kii la, kii mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam loolu day tekki le ne du keneen kuñ fi indi, waaye yent Yàlla Muhammad la ci jëmmi boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te loolu day firndeel li nga xam ne moom lañ doon wax boobu ba léegi, ci ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fépp fenn ci gox univers bi, ci existence yi, ma nga fa teew. Moom mooy tànn rek ndax da nga koy gis wala doo ko gis. Waaw, moo tax gis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci gént la wala boog yaqazatan nii, loolu ajuwul, mbir mi ajuwul ci yow, ci li ngay def, ci say effort, ajuwul ci loolu, ci bëgg-bëggam la aju moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dégg nga, fa yuqaalu, ñu ne ko kon nag nam nelawal saalihan di aji sell. Xat dëgg-dëgg alim naa xam nañ in ne li wér bu wóor mooy, ndax baatu in du shartiya de, in fii li wér bu wóor la mooy comme masalan fa zakkir in nafaati zikra, fàttalil in, ndax li wér bu wóor mooy nafaat day jariñ ak zikra fàttali. Waaye in maanaam moo tax mu ne ko xat dëgg-dëgg alim naa xam nañ ne in ne li wér mooy ne kunta nekkoon nga la muuqinan di aji ku wóolu bihi ci moom. Maanaam ne yow wóoru woon nga yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy, waaye nag mu ne wa amma daal al munaafiq, ki nga xam ne moom mooy naafiq bi moom, aw wala boog al murtaab, ki nga xam ne moo doon sikki sàkka, mooy déngi déngi. Maanaam mu ne, mu teg ci ne laa adri, xamuma, ayya zalika, ana ban ci ñaari baat yi, ndax naafiq la wax wala ki doon sikki sàkka, ki doon déngi déngi, maanaam ki nga xam ne xel mi dalul. Moom xelam dalul, moom day dégg jekki-jekki daan mais et finalement su dul l'islam yi ñuy wax, est-ce que, mais finalement su dul woon dëgg nag, maanaam yooyu ak di sikki sàkka, di déngi déngi, jékki-jékki xel mi naan ko non mais est-ce que affaire bi dëgg la? Loolu kooku mooy kii déngi déngi. Mu ne bu fekkente ne na, mu ne nag waaye nag xamuma ban baat, ayya zalika, ci ban baat ci ñaar yi qaalat la waxoon Asma, sayyidat Asma radiyallahu anha. Nee na fa yaqulu, day wax ne laa adri, moom danaan man xaw ma, bu nekku ci kan la danaan xaw ma, xamul. Dégg nga? Sami'tu, daan naa dégg daal, annaasa, nit ñi, yaquluuna, ñu daan wax, shay'an, dara, fa qultuhu, man it ma wax ko rek. Am na lu gaa yi daan wax daal, man daan naa ko wax. Waaw, mooy ne ki ko waxul yéeféer bi, ah, naafiq bi la wax, ki ak kii sikki sàkk wala kii sikki sàkka ci ne li Yenent bi sallallahu alayhi wasallam indi mooy dëgg. Loolu moom moo tax dara lu Yenent bi jàngale sallallahu alayhi wasallam, soo ci tegee sa bët nga xam ko, santal Yàlla bu baax ci xamal gi mu la ko xamal. Yàlla mënu laa may fatxu bu ëpp nga xam ne lii mooy sunna Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu amul. Maanaam sunna Yenent bi sallallahu alayhi wasallam nga xàmmee ko ci mbir mu mën a doon ak lu mu tuuti tuuti, fatxu ëpp ko doole.
Maanaam moo tax bis boo demee ba xàmmee ko rek santal Yàlla, mais alhamdulilah ba ma Yàlla xamalee ne lii mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nangam, parce que ñu baree ngi def benn jëf, maanaam masalan tey ñu bari ngi julli, mais xamuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli nu mu daan tooge. Léegi yow bu la ko Yàlla wanee rek santal Yàlla bu baax a baax a baax, xam ne hé, Yonent bi nii la daan tooge bu daan julli, kon de man jeex na, bu may julleeti nii lay tooge. Ndax amul kenn ku mën a def lu gën loolu. Nit bu julli woon julli yépp mat ba mu des loola, yow boo defee loolu ëppale nga ko ay milliards yi milliards yi milliards yi buntu leer yoo xamante ne moom du la mën a dabati abadan bu dee ëppale nga ko loolu. Yooyu yëpp moo tax loolu nag moo, waaye bu dee ki nga xamante ne danaan xam naa ni gaa yent bi moom lii la jàngale, mais man bon lee lay def, loolu moom kooku moom musiba ëpp ko doole. Kooku moom mooy musiba bi gën a màgg ci xeeti musiba yi moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu kon maanaam mu ne moo tax moo loolu yu mel noonu nag mooy indi nga naan non man xamuma, c'est vrai que daan naa dégg nit ñi naan nangam mais jàppatuma ko, mais voilà, am na daal lu gaa yi daan wax ma ko daan wax. Loolu moom la ci topp, parce que indiwul fii li ci topp, dina ko indi insha Allah, mais loolu moom ku ne xam na li ci topp, ah. Voilà, loolu Yàlla nañu Yàlla sàmm. Voilà, moo tax daal mu ne kon nag lii tamit day wane ne maanaam nit day dëggu ci lu mu nekk, daf cee war a dëggu, mu war koo leer, warul sikki sàkk ci dara, te warul jëndee njubal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëf ak waxu kenn ak kooka ku mën a doon. Niki noonu warul jëndee jëf waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njàngaleem dara ci àdduna, du ci àllaaxira, maanaam waru koo jëndee dara. Te gisoon nañ xubbu rasuli, ba xubbu rasuli sallallahu alayhi wasallam min al iman. Loolu gisoon nañ li nga xamante ne moom moo ci ajo. Xadis bi imam al Bukhari rahimahullahu taala indiwaat na ko ci xadis 184, 745, 922, 1053, 1235, 1373, 2364, 7287. Imaamu Malik rahimahullahu taala indi na ko ci xadis numéro 510, imam An-Nasa'i ci xadis numéro 2062, imam Ahmad ibn Hanbal indi na ko xadis numéro 26925, 26963, 26964, 26976 ak 26992. Kon ci waa ashaabu kutubu sitta ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko indi, ñoom ñooy imam al-Bukhari ak imam An-Nasa'i rahmatullahi alayhima, ñoom ñoo solo xadis bi. Mu ne baabu buntu tahrid, maanaam di xiirtal annabi bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xiirtal sallallahu alayhi wasallam wafda, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy wafdu mooy ñi mooy kii bi délégation Abdul Qays, ala an ci an yahfazu ci ñu aar, ci ñuy wattu al imaana ngëm wal ilma ak xam-xam, waaye wa yuxbiru te ñu xabaare man waraahum ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen ginnaaw. Maanaam da ngay gis ne maanaam wafdu Abdul Qays fi mu toll fii mooy ñetteelu yoon bu ko imaam al Buxaari di indi. Waaw, di wax ci seeni mbir. Bu njëkk bi ci kitaabul iman la woon bi muy wax ci wàllu ngëm. Bi ci des mooy xumus, al xumus min al iman, baabul xumus min al iman. Fii mi ngi ci wax nag, waaye nag xir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal gi mu leen digal ne leen boo leen demee ngeen jàngal seen ñi ngeen bàyyi ci kër ga, ca dëkk ba, ngeen jàngal leen lii ma leen jàngal. Maanaam loolu mooy ne tamit ki kon dafay xiirtal ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day xiirtale ci ne nit ki bu amee lu mu xam na fexe ba jottali ko ñeneen ñi, bu amee ay information na ko jottali ña ca des. Ndax sinon rek réer day am, maanaam xam-xam looloo koy yëkkati. Mooy ñu dem a dem ba nga xam ne képp kenn la nga xam da nga koy téye. Waaw, am na ñoo xamante ne fi ndax xam-xam mooy loo xamante ne mooy mbir mi nga xam ne benn géej la gudul jeex. Loolu moom kenn mënu laa wax ne la dajale naa ko, loolu amul. Boroom Yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wasallam, boroom bi daf ni ko ñeel ñaan ma dolli la ko. Maanaam mooy ne luñ lay dolli nag day fekk ne matul, matagul. Te moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa su nekk du deñ di xuus ci biir di xam boroomam subhaanahu wa taala, di ko gën a xam. Moo tax Yàlla du jeex, moo tax ke xam ko du jeex, moo tax saa su nekk day gën di xam boroomam subhaanahu wa taala. Waaye mooy tamit xam-xam mooy li nga xamante ne tamit loo koy gën di joxe, loo koy gën di jariñe, muy gën di bëri. Alal moom loo koy gën di joxe muy gën di wàññeeku. Loo ko téyee, soo ko téyee du wàññeeku, waaye xam-xam boo ko téyee ne pour man kese la, day wàññeeku. Xam-xam boo ko téyee rek day wàññeeku. Ah, xam-xam ñaari mbir rek a koy téye, ñaar, amul ñetteel, ñaar a koy téye. Bu njëkk bi Moom mooy nga di ko jàngale, moom day yokku. Ñaareel bi ci des mooy nga di ko jëfe. Nga di ko jëfe. Loolu moo koy téye. Waaye loo xamante ne jàngale woo ko, jëfe woo ko, bu yàggee léegi nga gis danga koy fàtte. Dégg nga, mu ne kon ngëm, maanaam loolu nag, maanaam wattu ngëm, waaye tamit wal ilm ak xam-xam. Moo tax ñoom ñaar ñooy ànd, comme ni nga xam ne noonu lañ ko gisee woon ci bu njëkk bi ci kitaabul ilm, baabu fadlil ilm. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Maanaam nga xam ne Yàlla dana yëkkati ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm te dëggu ci yéen, ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu jox xam-xam, dinañ leen yëkkati ci ay daraja yu kawe, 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 kawe. Mu ne waaye wa yuxbiru, ñu xabaare, man waraahum, ña nekk ca seen ginnaaw. Mu ne wa qaala Malik ibn al-Huwayris radiyallahu taala anhu, nga xamante ne moom tamit insha Allahu taala daañ ñëw ci xadisam, muy ab saxaaba bu màgg màgg màgg. Xadis bi nga xamante ne moom la imam al-Bukhari rahimahullah di junj fii, dina ko indi insha Allahu taala ci kitaabu salaa. Dina wax ci wàllu julli gi nga xamante ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñoom seen délégation bi nga xam ne moom lañ defoon ñëw ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu jàngalaale leen, bi mu naan leen ci xadis boobu ci la waxaale: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Jullee leen kéem ni nga xamante ne noonu ngeen ma gisee may jullee. Xadis la bu gudd buy wax ci ay tegtal yu bari ci julli Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom Sayyidina Malik ibn al-Huwayrith radiyallahu ta'ala moo nekkoon seen njiit, ñu ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne qaala lanaa, qaala wax na lanaa ñeel ñu annabi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam waxin wi lii tamit imam al-Bukhari rahimahullahu taala daf koy di faral di indi ngir wane ne qaala lanaa ak haddasanaa ak yeneen ak yeneen, yooyu ñëpp benn lañ. Waaye bu fekkente ne ci waa al hadis lu ëpp ci ñoom, ñoom qaala lanaa ak zakara lanaa, moom comme qaala lanaa wa duunahu lanaa zakar wa fil muzakarati haadihi abar. Ñoom qaala lanaa ak lanaa zakara, maanaam zakara lanaa moo gën a tuuti ci ñoom, ngir ne ci muzaakara lañ koy faral di gën di indee, maanaam fil muzakarati haadihi abar, comme li imam as-Suyuti wax rahimahullah. Mu ne qaala lanaa, wax nañu, annabi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, irji'u, maanaam bi muy jeexal, bi muy wax jeexalee wax bi mu leen jàngalee lépp ba pare, daf ne irji'u, dellu leen, ilaa ahlikum, ci seen ñoñ ya, fa allimuhum, te ngeen xamal leen leen. Maanaam xadis la boo xamante ne dina ñëw kon ci kitaabu salaat insha Allah, bokk na ci xadis yi gën a siiw ci buntu julli. Maanaam kon nga gis ne buntu bi imam al-Bukhari rahimahullahu taala daf koo nose ngir leeral ne ki nga xam ne dafa xam, dafa war a di, maanaam dafa war a nekk loo xam ne dafa war a bokk ci ay bëgg-bëggam, mooy ne bu ma demee ba xam, naa dem nag jàngale ko, waaye bu ma koy jàngale naa ko jàngale rek ngir Yàlla. Moo tax nga gis imam al-Bukhari wax ne xiirtal gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiirtal nit ñi ci maanaam wafdu Abdu Qays ci ñu wattu ngëm. Moo tax mu njëkkee ngëm, maanaam mooy ne dama koy def parce que gëm Yàllaa tax, parce que dama war a def, dama war a tasaare mbir mi, xam-xam bi, mais ngir ngëm Yàlla. Dégg nga, mu ne kon bil isnaad muttasil fi awwal kitaabi ilayhi qaala haddathana Muhammad ibn Bashar, te moom mooy Muhammad ibn Bashar ibn Usman ibn Dawud ibn Kaysan min al Abdi Abu Bakar, mooy dàqantalam, al Basri, mooy xaafis bu mag boobu, ñu ngi koy gën a siiwee ci Bundaar. Moom gisoon nañu ko, dañ koy wax Bundaar ndax lan? Ngir dajale gi nga xamante ne moom la dajale xam-xam yi. Moom mi ngi gane àdduna 167e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi génn àdduna 252e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxoon nañ ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy juróom-ñeenti nit ñi nga xam ne kan boo waa ashaabu kutubu sitta dañoo bokk solondoo seen xadis directement. Moo tax dañ naan moom, dañ naan axraja anhu, wala boog ñu ne rawaa anhu ashaabu kutubu sitta. Maanaam ndax am na différence entre rawaa anhu al Bukhari ak rawaa lahu al Bukhari, axraja anhu al Bukhari ak axraja lahu al Bukhari. Am na différence. Différence bi mooy bu ma nee rawaa anhu, maanaam mooy dafa jàngee jëlee ci moom directement. Waaye bu ma nee axraja lahu, moom mooy comme tey bu ma nee Shu'ba axraja lahu al Bukhari, wala Malik axraja lahu al Bukhari, maanaam mooy imaam al Bukhari yi jëlee na ci moom ay xadis, maanaam am na ay xadis yu mu solo yoo xamante ne moom mi ngi ci biir càllale gi. Comme bu ñu nee Abu Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu axraja lahu ashaabu kutubu sitta, maanaam mooy am na ay xadisam yoo xamante ne waa ashaabu kutubu sitta solo nañ ko. Comme bu ñu nee Qataada axraja lahu ashaabu kutubu sitta, noonu la ñuy waxee. Waaye bu ñu nee rawaa anhu, waaye ñi nga mooy solo na ci moom mais directement.
Loolu mooy différence entre rawaa anhu ak rawaa lahu, axraja anhu ak axraja lahu. Maanaam kon ñoom nag ñeent ñooñu, maanaam juróom-ñeent ñooñu, kii kenn ki moom mooy Bundaar mi, Muhammad Ibnu Bashar Ibnu Usman bi Ibnu Daawud Ibnu Kaysaan al Abdi, ñu koy wax Bundaar. Ki ci des mooy Muhammad Ibnu Musanna Ibnu Dinar al Anazi, mu gën a siiwee ci ñu koy wax Abu Musa Az-Zamin. Ki ci des gisoon nañ ko ci jotaay bi wees, incha Allah xadiis yi di ñëw moom la ñuy gis moo ko solo, mooy Abu Kurayb Muhammad ibnu Ala ibnu Kurayb al-Hamadani. Ki ci des mooy Muhammad ibnu Ma'mar ibnu Rabi'i Abu Abdullah al-Qaysi al-Basri al-Bahrani. Ki nga xamante ne moom moo ci des moom mooy Ziyad ibnu Yahya Abul Khattab al-Basri. Ki ci des moom mooy Abdullah ibnu Sa'id ibnu Husayn al-Kindi, kooku mu ñu koy wax Abu Sa'id al-Ashaj, maanaam mooy ki ñuy wax Abu Sa'id al-Ashaj. Moom tamit waa ashaabu kutubu sitta yëpp dañoo solo directement jëlee ci ñoom. Ki ci des moom mooy Amr ibn Ali ibn Bahr, mu gën a siiwee mooy Abu Hafs al-Fallas, maanaam mooy kunya, maanaam mooy Amr ibn Ali al-Fallas, mooy ki doon ànd ak ñan ñoom imam Ahmad, dañ koy du tudd rahmatullahi alayhim. Ki ci des moom mooy Nasr ibn Ali, moo en fait moom moo Nasr ibn Ali ibn Nasr ibn Ali al-Jahdami, maanaam moom kooku moom moo ci des. Ki ci des nag moom mooy Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraqi. Ñoom ñii ñooy ñi nga xamante ne waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ci ñoom directement ci lu amul teg, ci ñu amul, ci lu amul intermédiaire. Maanaam moom mu ne qaala haddathana Ghundar. Ghundar mooy Muhammad ibn Jaafar, nga xamante ne tanta, maanaam doomu jiitle yi Shu'ba la, maanaam mooy Muhammad ibn Jaafar al-Hudhali mawla, mooy Abu Abdullah, mooy daaxatam al-Basri. Mi ngi génn àdduna 193e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu ne 194e année la génn.